Di ñu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jiital sunu biir nekk sunu ziar sahibul fadila, jàmbaare l'islam bi, Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal yal na Yàlla yàggal ko fi loolu tamit ko wér ci barke l'islam. Mbokk yi, di nuyu bu baax a baax nag Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké, waaye sunu kàddu wàcc ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké ibnu Serigne Saliou. Jaajëfalaat bu baax nag ak nuyoo ko ziara soxna Maam Issa Mbacké, njiitul fédération Ahlu Café, di ko ñaanal sama borom Yàlla guddal aw fanam tamay ko wér, waaye siyaare mboolem fédération Ahlu Café. Mbokk yi, xam ngeen ne tey jii di altine yemook 20 fan ci weeru novembre 2023, soxna Maam Issa Mbacké fas yéene ànd ak fédération Ahlu Café ngir dëgmal Xelkom tool yi Touba Daaru Tanzil ngir bàddali tool ya. Loolu nag mooy jëm ci wàllu mbàcc bees fat gerte gi ak ngooñ mi. Jot ndiglu sëriñ bi dellu si waat Touba wéelaat leen ndigal. At mu jot nag mu def ko, ren jii itam mu waajalaat ko. Gis ngeen noonu ci camion yi ñu ngi yàpp bagage yi, mbooloo mi taxaw fas yéene ànd ak soxna si gunge ko. Ngeen ànd ak communication Sarsara ngir ànd ak soxna Maam Issa Mbacké gunge ko ci liggéey bi. Ki leen fi teewal di Sëriñ Mor Talla Kane ndongo Touba, feggoog Sëriñ Koso Sey, ñu jël bagage yi xool après.
Bil xiyaasi axmara xayral anami muntaxa wa mubtada man xaalaxa fi samanin wa baaxi amanu llahu min albalaay li xaadatil ujuru wal masaaliw bitay wal jasbi wa innisaaliw asaaliha lasi yukammilul amal. Moom la Bamba ñaanoon ci Seydina Sëriñ Saaliw, mu ne woon joxu leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la borom Tuuba defoon ca mag ñaap. Xel koom ji woote na, wuy ji leen Baay Saal, borom jàpp ndal xabaan, borom lagan, borom ngeejaan, borom tey baak umul xuraa, borom daarul tanzil. Boo guddee, boo guddee nu fande.
Soxna Maam Issa Mbacké, njiitu fédération Ahlu Café, feggoo ak Cheikh Abdoul Ahad Dieye mi nga xam ne mooy coordinateur bi, waaye feggoo ak mboolem mbokk yi nga xam ne baaxoo nañu ànd ak ñoom. Xam ngeen ni itam Serigne Mbaye Jale Sarr mi nga xam ne mooy président d'honneur fédération Ahlu Café mi ngi noonu ànd ak soxna Maam Issa Mbacké, njiitu fédération Ahlu Café, mi ngi ànd ak soxna Aïda Mbacké bintu Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, waaye mi ngi feggoo ak soxna Ndeye Sey Mbacké bintu Cheikh Modou Fati Xari di rakam, waaye mi ngi feggoo ak mboolem rek ñayu xare yi mbaaxoo àndal ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey fédération Ahlu Café. Mbokk yi, ñu ngi noonu kon fas yéene dëgmal nag Daaru Tanzil ngir fas yéene bàddali ji tool yi, dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.